Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daayira ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi dëgmal bis bu màgg, mooy bisub tabaski, wala boog am na sax ñoo xam ne ñu ngi ci bisub tabaski. Nag buñ ko waxee, muy bis boo xam ne daa dugg ci biir aj, ñu far waxaale ci, ñu far ndokkaale ci suñ mbokk yi nga xam ne ñooy ujaaja nekk baytullahil xaraam, nekk war a toll Muna fi ñu toll nii. Ñaanal leen suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla defal leen xajjul mabruur, maanaam aj guñ nangu. Ndax coono bi kat lu muy rëy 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 te nangu wuñ ko daanaka amul solo, waaye coono bi lu muy rëy rëy rëy, jaamu Yàlla gi lu muy bari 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 ak lu metti metti, bu dajee ngërëmal borom subhaanahu wa taala da koy jar. Ndax xam ngeen ne alxajjul mabruur laysa lahul jaza ilal janna. Te yonent bi wax ci yeneen xadis ne aj goo xam ne Yàlla nangu na ko, dangay set ci bàkkaar mel ni ni la sa ndey jure woon. Kon nag coono boo ca mën a daj rek jar na ko. Kon ñu ngi leen di ñaanal aj guñ nangu, ñu ngi leen di ñaanal ñu dellusiwaat ci jàmm, dellusiwaat seeni mbokk ci jàmm, indaale aj guñ nangu. Xam ngeen ne bisub tabaski mi ngi ci biir bis yi nga xam ne ci bisi aji la, te mooy fukkeelu fan bi ginnaaw yawmu Arafa. Kon mboolem loo xam ne ñu ngi ko ci sàkku rek, ñu ngi ko doon def ci jaamu Yàlla, yàlla ñu ko Yàlla nangul. Muy njégal googu nga xam ne moom lañ ci doon mébét suñ mbokk ujaaji ak mboolem jullit ñi ca aalam bi, ak aj googu nga xam ne moom lañuy aj te yaakaar ci ajjul mabruur, yaakaar joor Yàlla bu ko Yàlla tas, Yàlla leen ko Yàlla defal. Kon xam ngeen ne bisub tabaski moom it mu mokk ci bis yi gën a rëy ci bisi jullit ñi, bokk ci bis yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ko ormal, mu def ci ay ngëneel yu rëy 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 ak pay gu rëy rëy rëy. Ndax jàng ci xadis ba tey ne xadis yooyu, xadis bi ñu jële suñu ndey Aïcha radiyallahu anha bokk na ci, mu ne maa amila ibnu aadama yowma nahri amalan ahabu ila Allah azza wa jalla min hiraqati damin, wa innahu la yaati yowma alqiyaama bi quruniha wa azlaafiha wa ashcaariha, wa inna addama la yaqacu min Allah azza wa jalla bi makaanin qabla an yaqaca ala al ard fa tiibu biha nafsa. Ci tënk rek mooy yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit defut ci bisub tabaski lu gën a màgg tuur deret, te mooy rey am tabaski. Am tabaski nag waxoon nañ la sart yi ba tàyyi, dégg nga ko ba tàyyi it yi ko matale. Waxoon nañ la yi ñuy tabaskee muy am kuy, boo ko amut xar mu jigéen, boo ko amut ab sikket te mooy béy wu góor, boo ko amut béy wu jigéen, noonu lañ ko toppale ba ca gëléem. Noonu it lañ ko toppale ba nga ki nga xam ne Yàlla dogal na amul am tabaski, ndax xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski waale na ko, ndax am na ci borom kër yoo xam ne seen loxo jotut ginnaaw ba duñ mën a tabaski.
Bu ko defee nag, bu demee ba xam ne borom bi subhaanahu wa taala teg na ko loolu, na dalal xelam te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski waale leen na ko. Bisub tabaski nag ñu fàttale ne bisub dimbalee la. Ku xam sa mbokkum jullit nga xam ne war naa tabaski te amu ko, loxoom jotu ginnaawam, nga mën koo jëndal am tabaski, loolu day ngëneel lu rëy la. Te loolu it lu ñu war a bàyyi xel la, ndax bisub tabaski bisub dimbalee la, bisub jokk ak mbokk la, bisub bàyyi xel la ci way ñàkk ñi, bisub muñ la it, bisub jaamu Yàlla la, bisub wéyal ndigalal borom bi subhaanahu wa taala. Ndax man nga ne sax bis booba ci loolu la soqe ko ci suñu maam Ibrahim, ndax ba ko borom bi subhaanahu wa taala digalee mu rendi doomam, bam jug bëgg koo def, wéyal ndigal borom bi subhaanahu wa taala ak lu metti metti, borom bi daan ko koy wottee am kuy, wa fadaynaahu bi zibhin azim. Comme bisu wéyal ndigal borom bi subhaanahu wa taala, te loolu bokk na ci dimbalee. Ñu fàttali nag suñ mbokk yi nga xam ne ñooy ndaw kundaa yi ak suñ mbokk jàllu jéeri yeeg kan yeeg gaa yooyu ak sàlleen yeeg ñu mel noonu. Ñu fàttali leen nag nañ def ndànk bu baax a baax, dañ xam ne am tabaski laata nga koy rey dangay bàyyi ba julli ba noppi, ba imaam defar am tabaskiyam, wala boog nga bàyyi ba diir ba nga xam ne imaam defar na am tabaskiyam, bu fekkee imaam am na am tabaski. Ndax loolu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna awwalu ma nabda'u bihi fi yawmina hada nusalli suma narfa fan anxar, faman faala zalika faqad asaab sunnatana, wa man zabaxa fa innama huwa laxmun qaddamahu li ahli wa laysa min annusuki fi shay. Mu ne bis tabaski kat bis la bopp, dafa am ni ñu koy defee. Ni ñu koy defee nag moom la yonent bi wax ne buñ xëyee dañuy julli julli tabaski, bu ñu noppee ci julli ga ñu loj, loj mooy rey rek. Loolu nag ku ko def tabaski nga, maanaa tabaski nga mooy def nga niñ daan def. Ku mooy loolu nag da nga xam ne ndawal rek nga jox sa waa kër, amoo am tabaski. Kon bu ko defee ndaw ku ndaa yeeg jàll jéere yi ak ñu mel noonu ñu def noonu, ak luñ yàkkamti yàkkamti ak luñ gaaw gaaw, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di delloowaat di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi, di leen wax aadahu llahu lana bil yumni wal baraka. Yàlla nañ ko teewe ay at yu baree baree bare, te at mu nekk ñu gën koo jekku. Ñu ngi leen ci baal xaq nag bu baax a baax, ndax wax lu doy waar la, rawatina wax ci xam-xam, rawatina it wax ci xam-xam baatin, di ci wax wax ju bari. Kon léeg-léeg njuumte du ci ñàkk, léeg-léeg it lu mel ni ak tooñ du ci ñàkk, waaye du suñ jubluwaay, ak yeneen yu ne ci biir yu baree bari yoo xam ne mënuñu ko wax. Yooyu yëpp nag ñu ngi koy boole di leen ko jéggalu, ginnaaw bi ñu jéggaloo borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ni tamit ñu ngi leen di jéggal bu baax a baax, di ñaanal réewu jullit yëpp Yàlla sotti fa jàmm, di ñaanal waa Palestine mi nga xam ne Israël, Amérique ñu ngi koy noot, ñu ngi leen di rey guddi ak bëccëg, ñu ngi rey seeni góor, ñu ngi rey seeni jigéen, ñu ngi rey seeni gone, ñu ngi rey seeni mag, ñu ngi rey seeni màggat. Te mën nga ne ñëpp a ngi seetaan, ndax Israël kat Dafa mel ne ñi ëpp doole ci àdduna bi ñoo ànd ak ñoom. Xam ne daanaka pexe yi ci ñi nga xam ne ñooy jullit ji ci mën a taxaw dëgg-dëgg, ay benn benn la ci. Man nga ne daanaka ñëpp ngi seetaan. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne moo ëpp doole ñëpp, Yàlla bu leen Yàlla seetaan, Yàlla na leen Yàlla bette ak ndimbalam, bette ko ak mbooleem réew jullit yëpp. Dina wax wa kullu aamin wa antum bi xayr.